Nag lu ci nekk étape ak étape ak étape ak étape. Mais ñoom biñ tàmbalee nangu ne ay xaj lan bari, am na sëriñ soo xam ne fi mu ne ay kalaasu Ahmed Khalifa Niass gi, ay kalaasu Kara Mbacké gi, ragalutul Jamil sax daw na. Kañ ngeen gise dafa am nit ñoo xam ne malgré ñoom dara def leen a saful. Am na ci nit ñoo xam ne jafe-jafe yi nii yi ñuy dugg ba ku nekk di leen ci tam dëmm, ma Samba di ci wax, ma Demba di ci wax, ay nit a lay fexe rek ban dugg ci. Mais bu doon seen coobare, bokkuñu ak ay Ahmed Khalifa Niass yi, ay Kara yi nga xam ne ñoom kalaasu Mamadou Lamine gii nga xam ne li mu yanu ci ay pelent, ñooñu nekkatun ay nit yoo xam ne maanaam faale nan saaga ndey yi ngeen leen di saagaak di leen xasak di tudd seen bele fete ndey yi, yooyu safu leen. Ahmed Khalifa Niass wax na ko, gisu leen bi mu toogee Bijou Ngoné, xale yi nee du ngeen comprendre. Billahi, Ahmed Khalifa Niass dem na wax na leen ko ci biisu. Gis ngeen toj cottu ndeyam yi ngeen di toj cottu ndeyam, safu ko, safu ko. Ñoom dafa am nu mu leen koy waxee, di leen wax ni yii ngeen di wax. Xam nga buñ ko naan yow gis nan la ngay kii Kumba Gaw la, mu jekki-jekki ñëw naan waaw, am naa ay ñeenti sama kër, ñeenti ñu ma leew ñoo xam ne ay moins de 22 ans yoo xam ne sa ku ci nekk da nga naan dina maa ngi lay daaneel. Ñun yooyu kooku ku toll ne Ahmed Khalifa Niass taxaw ci télé bi maanaam di wax yooyu, ah kon kooku yii ngeen koy wax mu ngi leen di wax safuma, safuma. Te saa bu ñëwee day wax lu gën. Dee leen xool suba ba mu ñëwaat wala koor gi ñëw léegi mu toog ci plateau télé yi, la mu doon wax daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg du bokk ak li muy wax 2024 bi. Te bu ci ñëw maanaam ab escalier la, moom day yéeg rek. Ñun ñoo war a am maturité, ñun ñoo war a xam suñu bëgg-bëgg, ñun ñoo war a xam suñu yitte lan la. Am na ci ay combattants yoo xam ne sax parfois yow mi ñu nekkal ci xeex bi tey mu wóor la ne yow ku am solo ci xeex bi nga, ay borom stratégie nga, xam nga lu baree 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 bare ci combat bi nun mën a def tey pour gagner cette bataille là. Dañuy dem ànd ak ay fantos yoo xam ni xamuñu luy activisme, xamuñu luy patriotisme, xamuñu luy xeex ak ak yelleefu doomu aadama. Aw làmmiñ wu rëy la ñu yor rek, war a mën a sol costume, war a toog ci oto. Ñooñu daal yow nga bëgg, mais yéen moo tax combat bi dinañ ko gagner, mais lu yéex lay doon. Parce que dafa bari ay hypocrite ci biir xeex bi, ay nit yoo xam ne barke Alxuraan bu toon réseaux sociaux yi, billaahi kenn du xam luñ taxawal seen commune. Kenn du xam tey ni ñii mas nañoo taxaw xeex nooteel seen commune, kenn du ko xam. Man fii réew mi képp koo xam ne taxaw nga teg say mbir ci ab juddu, teg say mbir ci sant, teg say mbir ni sañ-sañ ni réew mi sañ nga fee def lu la neex, sañ nga fee wax lu la neex, moo xam lu jaarul yoon la, lu jaarul yoon loo xam ne sañ nga koo wax ci réew mi, lu jaarul yoon loo xam ne sañ nga koo def ci réew mi, yaakaar ne lii dara du la ci fekk, ngir bu koo teg ci juddu, bu koo teg ci aw sant wala ab sañ-sañ. Booy Malika ñëw ni la da koy teg ci juddu, moom it da koy teg ci sant, da koy teg ci ab sañ-sañ, jàkkaarloog yow katt sa cottu ndey ba nga xam ne ay caaxaan doxalul ab dëkk. Serigne Touba nekku ci woon, Seydi Hadji Malick nekku ci woon, Seydina Limaamu nekku ci woon, Seexu Ceneba nekku ci woon. Loolu moom aw ma ci reculer, parce que Sénégal nag foofu la toll. Man bu ma gisee ay AS taxaw naan ay sàmm nonal mag ñeeg li mag ñi doon xeex, te yéen du ma gis nit di fen ci réew mi, di war ci réew mi, di def na ko sudul yoon ci réew mi, ngeen taxaw di ko seetaan. Mel ni lii bu fi Seydi Hadji Malick nekkoon di dund ci sunu kanam, Seexul Xadim nekk fi dund sunu kanam, Seydina Limaamu nekk fi dund sunu kanam, ñoom dañ koy def te dara du leen ci fekk. Loolu c'est faux.
Naby Vision.
Moo tax Yàlla dooleel ñu, dara mënu leen ko ci ñun. Fexe leen réew mi dox, fexe leen réew mi jóge ci ay jafe-jafe, fexe leen tey jii sunu kilifa diine yiy dee ci bitim réew di dee ci réew mi. Fexe leen ba sunu kilifa diine yi fi nekk am ay passeport diplomate. Politiciens yi mën nañ fee nekk am ay passeport diplomate, am alal judul jeex, mais réew mi am système sanitaire boo xam ni ku ci feebar fi ngay fajoo, ku fi sa jabar di accoucher ci réew mi nga koy jure, budul nga nekk mu fekk la à l'étranger wala nga moodu moodu ci. Ay caaxaan baaxul. Mais réew moo xam ne ku fay kilifa dee na, fan la dee? Ñun la France.
Ku ci dee bett daal mën ngaa dee ci réew mi. Mais ñu ci bari ku ci dugg ci sa feebaru dee, dem ba xam ne yaa ngi ci sa feebaru dee sax, nga daw dem France yaakaar ne mën ngaa mucc, daw dem Turquie yaakaar ne mën ngaa mucc, uti Maroc yaakaar ne mën ngaa mucc, Italie fu ne ngeen di dee. Am na fi ay kilifa diine yu mag ci réew mi ñu fi nekk ay xalifa général, ñi Angleterre lan deeg France ak fu kenn, Maroc ak fu kenn xamul. Loolu dafa ñaaw ci réew moo xam ne fi ngeen di yóbbu seen maladie sax da ngeen di dem ñu ne ñun sunu médecins yi seen réew lañ leen formé. Kon réew mi am na ay nit yu compétence. Ah, sunu garabu olof yi rek am nañ ay nit yoo xam ne mën nañ laa teg ci yoon woo xam ne mën ngaa am wér gi yaram, doo feebar, doo nekk ci ay. Mais xoolal, fexewun dara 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 dox ci réew mi. Politique gu fen, politique gu enrichiru, politique gu yaay sama doomu ndey, politique gu kenn xamuñu woon démb, nañ fexe ba àdduna bépp xam ñu. Mais politique de société, politique de développement, seen gat nekku ci yéen. Yéen a bon, yéen a yées. Ah, da nga ci gis naa ab benn vidéo sëriñ buñ may envoyé, ma seetaan ko comme ni ngeen ma ko envoyé. Kii wax ndaw ñi naan ay politiciens yi ñoom xeex yi ngeen nekk di ci xeex, du ngeen ci gis seeni jabar, du ngeen ci gis seeni doom. Sunu maam yi, sunu ban menn maam ngeen fi gisoon tey muy xeex ngeen gis doomam di xeex? Yóbbu woon nañ seen doom yi ñu jàngi. Ñii seen doom yi amaguñ woon kàttan pour xeex yi. Ngeen bëgg a taxaw indi ñu ay tappale, ay discours yoo xam ne yow bu dee yow taalibe seexul islam nga, war naa rusa génn sa gémmiñ ku xeex ba génn réew mi. Nga xam ne bitim réew lam fa am ci ay taalibe sax amu ko ci réew mi. Ah, yéen waa Faydu Baay, yéen waroon ngeen a ñu ci bari ci yéen ay jàmbaar ngeen, mais am na ci ay imbéciles yoo xam ne seen discours yi, koo xam ne dañ ne ci Faydu Baay Ñas la nekk, koo xam ne dañ ne tasawufu Baay Ñas lay dund tey di yor yenn discours yi, moo tax ma xam ne yéen ay doomu xaraam ngeen te reconnaître ngeen ne ay doomi xaraam ngeen. Yéen nekkatu leen suñu cible, parce que ñun xam nañ leen ba pare. Ku ci mucc nag mooy ku ciy dee avant ñuy defar réew mi, kooku mën ngaa mucc. Mais bàyyiwun leen tey, bàyyiwun leen suba, bàyyiwun leen ginnaaw suba. Moo tax affaire Maïmouna Ndour Faye bii mën leen bàyyi leen caaxaan yi, bu leen ci sax taxaw. Kii man li mu def ci réew mi, bu doon man mii maa ko jàpp agressé Maïmouna Ndour Faye, soxlawu ma téléphone am, soxlawu ma caabi otoom, soxlawu ma cottu ndeyam ci moom, sa bakken bi laa soxla te dama koy jël. Yéen sadigu leen sax réewu leen. Seen tappale yi ngeen nekkee ci réew mi, seen caaxaan yi ngeen nekkee ci réew mi, seen tuumaal askan wi ngeen nekkee ci réew mi, giñ naa ko ci leeru alxuraan dina dakk. Far force mu neex leen, buñ ko xeexee ba dee dakkutit, ëllëg suñuy doom dinañ ñëw jàkkaarloog yéen toj seen cottu ndey. Caaxaan yi day dakk. Réew mi dafa war a développer.
Naby Vision.
Ah, Sénégal li mu am ci ndox, ah, heure bii waroon a fekk tey ñuy consommer local sunu ceeb, di consommer local sunu soble, di consommer local sunuy dàll. Ah, am nan ay defarkatu dàll. Sénégal at mi tey la fay dee ci ak jur, boo ko calculer xanaa mu war a mat ay 5 millions de jur yuy tëdd. Tabaski Sénégal ngay dugg ci kër fekk fa 5 xar dee, ngay dugg ci kër fekk fa 10 xar dee, ngay dugg ci kër fekk fa 15 xar dee, dugg ci kër fekk fa 3 xar dee fa tey. C'est très rare ngay dugg ci kër fekk fa benn benn xar di fa dee. C'est très rare Tabaski. Loolu rek nga xam ne tey maanaam tey buñ ko liggéeyoon, loolu rek richesse bu bi mën a indi ci réew mi kenn daa xam nu mu toll. Gàmmu Tiwaawan ñaata nag la ñuy rey, ñaata xar la ñuy rey, ñaata bëy la ñuy rey. Ah, ñu téye sunu secteur informel, téye am sunu industrie bu dëgër, former ndaw ñi. Am man ay ressources yu ñu permettre tey bépp matériel buñ bëgg pour réew mi pour liggéey mën nañu yomb. Màggal Tuuba ñaata gileem ay dee? Ah, ñaata gileem mooy dee? Ñaata nag mooy dee? Ñaata xar mooy dee? Ñaata bëy mooy dee? Ah, yooyu yëpp tey ñu mënoon ci liggéey Sénégal tey Yàlla may ñu tey bu fekkoon tey wàllu ay yére kiwir tey ñun Sénégal ñu waroon a mën a nekk meilleur. Ndax lan? Réew mi tey li ñu am tey ci recherche der tey jii ne maanaam bariwul réew mu ko am. Ah, Malgré suñu repas chaque jour du ay ndawalu naga ki xarak yooyu, mais am nañ système boo xam ne tey jii nii maanaam année bi buñ dajalee der yooyu ñuy am ci sunu événement yi rek, lim ñu mën a indil ci recherche kenn xamul nu mu toll. Kon ndaw ñi du nekk fii di taxawaalu.